Am ci ay nit ñoo xam ne dañu ma jokk, yaakaar naa bi ñu koree ba ci suba gi wala ginnaaw suba gi jokk nañ ma, ak ginnaawaati suba gi, ak yaakaar naa tey di ma wax ci mbirum sëñ Macky yu fay. Jàpp ne am na ci ku dem ba yegg sax ne ma Sonko yéen digalu leen ngeen ni saaga nit wala ngeen ni nangam nangam. Pour ma ñëw rek wax ci saaga, man ak saaga 2008 laa bàyyi li ñuy wax saaga. 2008 laa toog dugg sama ruqus man akan ba ko bu Ousmane Sonko waaye di woon bay saagalu ay nit comme li fi doon am, dina compter ci ñëpp ba mu des man. Te jàpp naa ne sama bët yi bis bu ma xoolee yabu ma ko de, waaye du ma yab yab gu may xoole naan ma defal ma. Te yaakaar naa bu ma demoon ba gendiku ci moom ne da koy def lu, dinaa bokk ñi ñuy génn taxaw di ko dénoncer. Ndax man bokk maag ñi nga xam ne dañ daan dénoncer mbir bu ko Macky Sall masaana def ñu ŋàññi ko, bu ko Ousmane Sonko doon def tey wala président Diomaye def ñu di ko ci encourager. Déedéet, li fi nekk tey xam nga lan la, penc mi la ñu seq. Lépp lu nit wax ma gis ne mën naa jeexital ci penc mi ci lu koy gàkkal wala lu koy defar, dama ciy wax. Loolu xaaruma ci Ousmane Sonko mu ko xalaat ak wala keneen ak keneen ku ko xalaat, wala sax sama wayjur xalaat ko wala sama sëriñ xalaat ko, nekkuma foofu. Dama jàpp ne at yi nit daan am ñu koy yónni ci kaw suuf, at yooyu am naa ko, dugg naa ko. Réew mi leen rek laa fi mën a seq ak waa penc bi mooy di defar, di ko teg nag ci responsable nag. Su nit gisee ne man damaa wax, man dama loo xam lu dul noonu ñu wax ma. Beneen bi di rafet lu njëkk sax li nga xam ne moom la ñu bokk muy murit gi, mu xëy ma jot nouvelle sànq ne joxe na 2 milliards ak li ñu joxe yëpp lu ci ëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñaan Yàlla na yokk bu baax a baax bu baax. Te yaakaar naa ne yaakaar ku nekk soxla ku nekk. Damay wax rek ne man awma problème mu nit ndax taalibe la ni man tax du ma wax sama xalaat ci xalaatam bu ma jàppee ne kiiwut wala sëriñ la ci man wala ndey la ci man sax bay bàyyi ba di ko épargnel ku mu mën a doon ci àdduna. Man du ma doxee noonu. En tout cas bu fekkee bu da ngeen xaar koo xam ne ni dafay doxe doxin woowu, man nekkuma foofu. Man nag du ma saaga comme niñ koy waxee, xaste it bëgguma ko. Bu fekkee ne nit mën naa dégg ci samay kàddu lu demee noonu, dafa am lu mu wax ci penc mi. Gis naa nag li mu wax bu yàggut, muy wax ju irresponsable yoo xam ne bu fekkee ne ci man la jëm, loolu ci laay njëkk a wax ba noppi. Maag laa melu daaru, yaakaar naa ñoo ci wax lu mel noonu.
Bokkul ak samba boy yi nga xam ne dañuy mbubboo turu kilifa yi, ñoo ngi ci rajo yi saaga gor yi, ñoo ngi ci rajo yi di leen tuumaal, ñoo ngi ci rajo yi di leen wax wax joo xam ne ji tegewul fenn, waaye bëgg ci aw tur rek wala bëgg ku leen woo neexal leen ñu nekk ci deru gor ñi. Waaye ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy yendu, waaye ci la ñuy dee. Ñooñu jaruñu.
Lii nag laay wax muy lii du dëgg. Encore une fois, xam naa ne ku xam waa Pastef ñi ci ne, parce que li ma doon wax rek ci jamono ne Pastef su may wër gor ci parti boobu laay dem wëri ko fa. Ndax li tax mooy dafa am lu fi jaar loo xam ne mooy tàqale ñi nga xam ne dañuy wax ñu leen di neexal, wala ñiy wax wala dañ leen di noppiloo ndax dañ leen di digg duma wala lu mel noonu. Ndax dafa am loo xam ne daf fi jaar, dañu am dictateur boo xam ne moom la ñu Yàlla nattoo, ku ko wax lu ko neexul mu tëj la. Ousmane Sonko jiitu ci ak i militant mu tëj ba tëj luy tolloog luy jege 2000 personnes wala lu ko ëpp. Ana Amidia, ana imam Alioune Badara Ndao lu mu jotee ak moom, ana sëñ Assane Mbacké, ana Amdi Moustapha Mbacké, ana sëñ Modou Mbacké, ana Omar Bamba Diop, ana ana ana. Ma wax rek ci ñi nga xam ne ñooñu lañ taxaw tooñ, seen seul tort mooy dañu faral Ousmane Sonko. Kon ñooñu yaakaar naa ku ci ñàkkoon jom, Macky yu waxal na ko barki démb ci laylatul xadr gi, sëñ Assane di ko dénk nit ñi pour ñu fonk ko. Ay nit jaar nañ ci moom pour jënd ko, maanaam pour mu dem ci Macky, mu taxaw ci Macky la wax la mu saf ko macce ko xam. Pourtant nit ñëw ñi ngi resté digne. Kon dama yaakaar ne su amee loo xam ne da nga ko wax ci penc bi, wax yoo xam ne dañ ci d'accord ci taxaw ne d'accord ci, parce que fii ñan lañu amal affaire, amal affaire ay nit yoo xam ne alalu réew mi lañ leen di toppee. Bu ci nit dee woote yërmande wala yërëme bay taxaw di wax, surtout ton bi mu ko waxee, ñu ñëw ci boobu sax mooy gën a taxaw, parce que am na ñoo xam ne xamuñu lan ak lan la waxoon.
Buur yor nguur moo gën a jafe, moo gën a bu fekkee ni nag Yàlla baax na ca mbaaxam nga dugal la ca baax bi, moom mi nga xam ne mooy buuru buur yi, mooy maalikul mulk, tuutil mulk man tashaa.
Bu fekkee ni jox na la nguur gi nag, ma ngi lay joxañ ña nga xamee ni bii boole na la ak ñoom ak yërmande. Boo leen yërëmee ñu bëgg la, ragal la, loo jéem man ko. Boo leen bundu xataalee, xatal leen, ñu song la, te bu ñu songoo Yàlla sot, te Yàlla ku mu sot nga egg suuf. Kon maa ngi leen di exhorter ni wut nguur jafewul, yor nguur a gën a jafe. Yàlla na leen ko Yàlla woyofal ba mu woyof toy, ñu wëlbatiku xam ne ay doomu aadama la leen Yàlla jox, ay sénégalais, ñuy fàtte di jéggale di jëllale. Bu ko defee wërsëgu Yàlla wi dina wàcc ci kaw suuf, wàcc ci réew mi ba koom mi gën a bari. Nous sommes maintenant un pays pétrolier.
Voilà, man ci fii laa wax li mu ne ñor yor nguur moo gën a jafe wut nguur, te man loolu dama ko démontrer, dama wax ne loolu du dëgg ci Sénégal fii. Ku weddi laajal Wàdd ak Ousmane Sonko ak Diomaye mi kaso lañ jóge pour mën a dem campagne yi, xawoon nañoo toog ci kaso bi mu fekk leen. Kooku nga ne maanaam bi muy wut moo gën a yomb bi muy yor fii. Yor fi nguur, boo xasee yor nguur, yor milliards yi, mën a yor police, mën a laa wax gendarmerie ak ñëpp toog di persécuter nit ñi ak yu demee noonu, da nga taxawal ñu la koy rafetal. Man ci foofu laa wax ne loolu amut, te loolu dama ko démontrer. Ma ñëw nag ci li nga xam ne maanaam moom la wax muy yërëme wala nangam. Ma ne yërmande ñi ñu koy defal mooy ñiy dialyser ci hôpital yi. Tuubaa ngi noonu, ñaata nit ñoo fay taxaw tey di dialyser, mu metti ci ñoom trop. Est-ce que benn centre boo xam ne bu la neexee appareil dialyse fa nekk, am na ci kit yoo xam ne 800 000 francs lay jar par benn, ñaata ak mooy fauteuil bi yëpp complet ak yooyu, ñaata nga mën a équiper? 800 000 fois 10 mën nga ko def ci benn saar wala fois 100 ci centre, nit ñi di dialyser duñu am problème. Radiothérapie mi ngi nii, hôpital Géejawaay bi ngi nii daf ko manqué. Cheikh Ahmadul Khadim dialyse dañ ko soxla. Man bu yërmande di am ci ñooñu lañ koy defal. Ma yegg ci ne Tahirou Farba Ngom, man maa ko wax ne bu amee ku ko inspiré yow la, loolu laa wax. Parce que la tax mu ne Macky Sall soxlawuma nga fal ma lii ak lii ak lii, damaa bëri pexe, bàyyi ma bu ma bëggee gis nangam ak nangam. Ma ne li ñu defal Farba ak Tahirou Sarr, loolu képp lañ la defal, dale ko ci cité Fadia ba ci cité Makki yu fay bii, loolu kenn du dindi. Ablaye Wade ñëpp xam nañu dama ko bëgg, te nag yaakaar naa ne fecc kóllëre weesuwut Ablaye Wade def ci li nga xam ne maanaam moom la def ci kaw Sénégal. Bokkoon ak yéen daayira boo xam ne nii sëñ Samba ngi ci, sëñ Samba nga ca ak nuñ tëjati, yaakaar naa sëñ Madické Wade, Madické Niang ak ñooñu. Loolu yëpp biñ ko defee kóllëre googu am fi bi mu yéegee parti socialiste nga nekkoon, gàllankoor bu nekk daan ngeen ko gàllankoor ci élection yi, fi la féetee, fi la fekk nit ñi. Parce que nag dafa am foo xam ne réew mi bu ñu fa yeggee dañuy nangoo rek waxante dëgg, du wàññi dara dara. Fàttali, parce que tamit ñun li ñuy fàttaliku ay fee yu fi am la, wax nga ko muy démb, ku nekk am nga démb ak barki démb ak leneen ak leneen loo xam ne ni mën nañ ko fi wax. Loolu su fekkee ne dafa am dañ koy fàttaliku, ku bañ nag ñu fàttaliku ko, yow yaay xool sa problème, xool ak sa démb, mais pas ñun. Loolu bi mu amee Ablaye Wade ñëw def ci Masalik li mu def, ngeen di inauguré Masalikul Jinaan, joxoo ko invitation, ñu wax la nga ne Ablaye Wade ab murid la moo war a invité. Ah mais yaa ko géré, yaa géré mbir mi. Il a fallu que sëñ Mountakha yebal rakkam, ñu ànd ak ña ñu àndal dem joxe Ablaye Wade kartam, doog ko cee boole, mu doog a ñëw teew. C'est des faits. Ku bañ ku ko wax, ku bañ koo xam ne da ngaa bañ ñu wax loolu bu mu amoon ba ñu tollee ciy jëf, bul jëf loolu. Te du yow rek, am na fi ay kilifa yoo xam ne Ablaye Wade lu ne la leen jariñ, mais biñ ñëwee ba ci biir ba Ablaye Wade Macky Sall nekk fi, lan moo xew? Mais dañoo gis ne dañoo pare mel ni Ablaye Wade peste la. Loolu dëgg la. Loolu noonu wax ko wàññiwul dara. Il a fallu ko sëñ bi doo ko yónni Ablaye Wade ñëw. Am na ci koo xam ne bi ñuy tudd turu Ablaye Wade sax dafay bañ di mer ak yooyu yëpp fi lañ ko fekk. Kon tey bu ñuy faloo ñu taxaw def li ñuy def, nga génn wax loo xam ne day mel ni ñi nga xam ne tey sàcc yi fi nekk ak wala ñi ñuy topp ci kii dañu def. Gis nga fii président Diomaye dafa wax barki démb ne dafa bëgg ay ministres yu fort, ay directeurs yu fort, ay ministres yu fort, un ministre super fort, mais des militants plus forts.
Waaw, militant yoo for xam ne ay saxaaba, maanaam ñu ànd ak ñoom, ay àndatle yoo xam ne yoo dañuy foor ba xaalis du leen tuuf, ragal du leen dawloo. Ndegam ba ñuy jàmmaarloog Macky Sall, ku ne mën a yónnee kenn ku nekk kenn boobu lañ taxaw di dëggal suñu bopp. Sàkkaal yi sëñ Touba nag daraa ko jombul. Mooy li ma wax, mi ngi mel ni mbirum Yàlla rek. Ki Yàlla may 100 000 francs mu yëkkati ci 10 000 francs joxe ci yoonu Yàlla. Ki Yàlla may 1 milliard mu joxe ci million. Man li ma gëm mooy ki joxe 100 000 francs ci 10 000 moo ëpp fuuf. Bu ñu doon xool sur le jikko ji, jëf ju nekk setee rafet, ki joxe 10 000 a ëpp yoon. Lu tax? Pourcentage la. Yàlla mi ngi koy def, Yàlla mi ko jox nga def ko ci. Bu la mayee xol bu mel noonu ci sa alal, nga xool boo tibbee sa alal 100 bu nekk nga tibb 10 yi, mënoo yem ak ki tibb 100 bu nekk nangam ak nangam. Loolu ku ko def dañuy ñaan Yàlla, Yàlla gën a yokk sa wërsëg. Yow mi joxe 2 milliards, yokkalaat ko ñeneen ak ñeneen ba murit ki kenn ku nekk mën a xëy di joxe ay milliards yi milliards. Sëñ Tuubaa am na ku nekk te am na lu ne, te taalibe bu ci suñ borom mane gan nga yaatu xol ba mën koo def. Man loolu ku ko mën a def dama lay sant gërëm la, mais du tee nag li ñu seq ci penc bi soo ci waxee soo dañ ciy tontu. Dégg naa ñu wax ñu ne ay nit wax ngir xaalis. Man de sama bopp bu ma bëggoon a noppi, yow nga noppiloo ma. Man su fekkoon ne man xaalis ne man noppiloo nga noppiloo ma, parce que nag xam nañ comment ça marche. Allo sëñ bi Cissé, yow diw bëggoon laa may doomam, nga di ko kii nangam, ma ne ko déedéet, dañoo bokk penc mi nangam ak nangam rek, ba wax ja daanu fa mu daanu, keneen woote waat daal ne waat lii nangam nangam. Man suñ borom lu nit mel yéene naa la ko. Suñ borom daf ma may aw ma xolu keñaan, ceedo du iñaan. Mais bu nit ñi ñëwee di la taxawal, am ñuy taxaw naan waaw manqué respect Ousmane Sonko. Ñun Ousmane Sonko yeb nañu yeb goo xam ne danañu woo naan ñu saaga leen diw wala nangam ak nangam. Xam nga fii lu fi am, ay nit ñoo joxe bii, am ñu joxe bii, am ñu kuuñ, ñii laago, ñii sax joxe ci seeni bagage dem ci, doonatuñ góor. Sacrifice boobu bu ko ay nit defee, ne serait-ce que pour ñooñu, dafa war a tax ñu continuer doon ay gor dëgg-dëgg. Parce que sama yaay la daa jóg wax lu dul noonu ci penc mi, lim ma jur moo war a tax ma exquiver, non du ma gor. Wala mbokkum taalibe la, wala moom mooy jëwriñu xalif général, moo représenté xalif général fii, ba bu waxee lu waxut dañuy noppi. Fii kenn laa wax ku fi wax lu waxut ak ku wut fii ci Sénégal, Yàlla sàkk fi koo xam ne su defee lu ñu gisut jàpp ne du dëgg, duñ ne ko lii nga def ànduñu ci. Loolu moom amut ci kaw suuf, amut ci. Yàlla nag ku def ñu may ñoo ay kilifa yoo xam ne ñi ngi ci liñ war a nekk, commençant par xalif général yaag yi nekk ci liñ war a nekk ak président Diomaye mii ñu yor, wane lan mooy ngor, luy alal. Xam nga nit koo xam ne bu la buñ la xuppee nga daw, wala buñ la jëndee xaalis nga jënd ak fu montant bi lu mu mën a mel, yow boo melee noonu da ngay yaakaar ne ñëpp noonu lañ mel, jàpp ne da ngaa war a sibooru nguur. Sibooru nguur dafa weesu ki nga àndaloon muy sa mbokkum taalibe, lu ne ngeen def ko ci àdduna, dem ba jël nu mu tuddati daayira boo xam ne yéen a ko bokk, say mbokk taalibe, daayira boo xam ne yéen a ko bokk, sëñ Sambay bokk ci, fa ma dikke wàdd, ma dikke ñaa gone ñooñu ñëpp tolloon ci yooyu ngeen bokk, mu taxaw ñàkk nguur nga di ko daw mel ni kuy daw peste, ñu di ko toroxale fu ci nekk, ba ci masaalik bii nga xam ne buñ ko amee Yàlla ak moom a tax. Tuubaa gii nga xam ne tey titre foncier la, Ablaye Wade la bàyyi emphytéotique baa nga jeex depuis 1978, depuis 78 ci Senghor, franc Senghor, parce que France fa leen sëñ Moustapha Modou Moustapha Modou ci xarañ ci politique am ba nangu loo leen ñu def bàyyi emphytéotique de 50 superficie de quatre fii. Yoon wi dafa am histoire, réew mi dafa am histoire. Superficie boobu baay bi mi ngi doon expiré 1978, de 1928 à 1978. Lu tax Senghor renouvelé wu ko malgré li ñuy wax ni ak doole yoonu murit, renouvelé wu ko ba moo taxoon sëñ Abdoulaye doon ko wax bàyyil kàcc kàcc yooyu mu ko doon wax. Looloo taxoon ba ni Diouf ñëwee, malgré li ñu koy ba naan ko bàyyale sëñ Abdoulaye ak yooyu yëpp.
Taxaw di njaaba njale ndax lan France dane buñ ko defati. Il a fallu que Ablaye Wade ñëw en 2000 lijjanti ko, def ko titre foncier, defal ko sëñ Touba ba pare yokk féqaat ko mu dem. Daaru Rahman gi ma dëkk bokkul woon ci Touba. Rayon wu 400, xam nga 400 hectares mooy boo weesoo Daaru Xudoos ba ñëwaat boori mbal, maanaam corniche bu njëkk bi amul fenn fu fi Touba yeggoon. Ablaye Wade di ñëw bëmax ko ba boo ñëwee Daaru Rahman da ngay wees Daaru Rahman fi ñuy wax kilomètre 72 kilomètres ci wet ku nekk. Mais mu ñëw falu wàcc. Dégg nga la asaka ak sa sàmb bi Ablaye di tàggu, Ablaye bi muy tàggoo wekk gum wekk kilifa diine yi, kenn ku nekk dem na ci yow jox la loxo, sant la, gërëm la. Macky Sall bi mu paree dogowu fi, daa pare jël avion bi départ dem yoonam. Yéen kooku ngeen jëndee Ablaye Wade. Maanaam nag parfois da ngeen di puus nit ki ba mu yegg ci foo xam ne sax du fa bëgg a yegg. Ñun duñu ragal, réewuñu, xamadiwuñu, li ñuy wax dañ koy teg mu tegu. Ku bëggul dégg ku li président Diomaye waxoon daal ne pla ngir ngeen commandé daawe xatt nag dëgg dëgg la. Alxaq wa alxaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfir. Ku yebu def, ñun nag dañuy def dëgg, dundu dëgg neexut, dëgg mooy kaani di boo ko tuufee mu toxoñ. Ni ko làmmee ñu daaru waxee, man mu ko déggee damaa tit. Bi ngay jaale ji Daaru Muxti, yaa ngi toog ak sëñ Xaalit Mbàkke ci kaw. Te tey bu ñuy xool ci yoonu murit tey mën nañu ne kooku way jur la ci sëñ Muntaxa. Attention, foofu doy naa yem, dama ko wax rek pour ñi nga xam ne ñi ngi jóg, parce que tey day il a fallu que tey doonte jotoon naa yenn message, il a fallu yenn message sëñ bi xëy na 2 milliards nangam nangam, ñu bëgg la song, kenn ku nekk bëgg a taxaw la ma ko wax wala nangam nangam. Am na ñoo xam ne dootuñ ko dooleeti, duñ ko dama dul sax def yenn yi nii, man li fis rek laay bàyyi mu fis ak yooyu, mais ni ko noonu mënoon naa jar ma enregistré, parce que yenn yi sax dama koy xool pour raison de sécurité. Am na ci loo xam ne dinaa dem yóbbu ko cybercriminalité, ngeen xam. Xam naa damay ñëw rek ci benn texte bu sama sëriñ bind, sëñ Jiili alxuraan wax, mu samp laaj, mu ne waa ñoom kan moo leen saaga? Laaj la def de, wala tontu yi ko nit ñi tontu moom la jàppee saaga, def tomb laaj ba tey point d'interrogation. Mu ne boo mësula xam ñuy teggi say wax, maanaam boo mësuta wax ñuy teggi, maanaam yow sa environnement, loolu sax dinaa ci ñëw lu sëñ Cheikh Al Tidiane Sy Al Maktoum waxoon. Mu ne boo mësula xam ñuy teggi say wax, bu tàmbalee am day tàng ci say nopp bay saf ay saaga. Mu ne ñu bari lii la ñuy woowee saaga, mu wax dëgg nag, waaye doo dox ba gis ku leen saaga sax lu jafe lay doon, maanaam dox ba gis ku leen saaga sax lu jafe lay doon. Mu ne waaye nag waxi réew mi, maanaam waaye nag wax ci réew mi bañ keneen ku ci am gis-gis day metti, loolu jeex na. Muy lu wér a wér a wér. Dafa am loo xam dafa sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ci mbokki doomu soxnaa mi sax la ko jëmee woon. Moom du xaj na bon du sëriñ comme niñ koy waxee, waaye sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daf ko waxoon, mu ne lii ndaw ci kër diine yi, mu ne koo xam ne bi nga juddoo ba ni nga màggee doon mu kalaf doon sax di am kii, doo dégg koo xam ne da lay sàllalu, maanaam li ngay am ñuy wax ak yow mooy ku la gis daf lay nuyu toog ci suuf wala mu foqal la waxanda. Mu ne environnement boobu bu ca nit gimmee màgg ci ba doon magam jëmm, mu ne ku yaakaar nit nga amal affaire, dof piir nga amal affaire. Gis nga loolu dama koy jàngat mu feeñ ci wax ji, maanaam yow koo xam ne yow li nga am ay nit yuy ñëw ci yow di wax ngir lu ñu am, lu ñu am. Am na ci ñu wër foofu tey bokk nañ ci ñi ma jokk ñoo xam ne dañuy toogoon pour di wax, mu wóor ma ne man ñooñi la ñuy wax mooy ñëwal def ni ñun mu jox la. Am na nag foo xam ne doo fa bëgg a yegg. Am na ci nag ñoo xam ne réewande moo leen jàpp, ñu jóg wax ba saaga wala jóg di menacer wala nangam ak nangam. Mais man ni nga ma gisee nii laa mel, mais comme pour des raisons pour sécurité wala nangam ak nangam nangam, est-ce que na ko sax dem yóbbu gi cybercriminalité, waaye damaa yaakaar dana ko jar. Fii ñu ragal amuñ fi nag, ma leen koy wax na leer, voilà.